Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki taalibe yi bokkal taalibe gu mag gi muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy sàkku ci moom taalibe tey di ko sàkkalante. Ndeysaan, ki la ëppale nag mën na laa sàkkal, waaye tamit ki nga xamante ni yaa ko ëppale tamit ba tey mën na laa sàkkal. Waaye li gën ba gën, yow mi ëppale kii ak taalibe, sàkkal ko ci ëppale gi nga ko ëppale ci darajaay Xaadimul Mustafa, barkeb xasida yi. Duñ jóg ci di yëkkati kàddu yi laabire suñ diggante ak jaam Yàlla yi, comme niñ koy yëkkatee ñi ciy jot di ci dimbalikoo, waaye di ci dimbalikoo tey di ci dimbalee, ndax àdduna noonu la, nan lay dimbale, waaye yow del dimbale. Ndax la Cheikh Abdou Lahad waxoon, jàmbaar amut, kun dimbale rek moo fi am. Kon képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ak fa mu jaarale ndimbal ga ak fa mu mën di jaarale ndimbal gi, ndimbal googu waroo koo yemale ci sa bopp, yow it danga ko war a yaatal mu yaatu. Lépp di jaamu Yàlla nag ci jaami Yàlla yi. Waaye ba tey ci kàddu yi laabire, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi ziare bu baax a baax a baax a baax. Kàddu yi laabire yi nag du lenn lu jaami Yàlla yi. Maa ngi leen di bàyyiloo waat xel, ñu bàyyi xel Yàlla ci jaamam yi, ndax Yàlla kat dafa bind te yemalewul. Mooy baatu annaasi muxtalifoona, maa bind te yemalewuma. Kon nag ci kaw ñàkk yemale goo nga xam si ni Yàlla ñàkk na koo yemale, ci la jaamu Yàlla bu ne war a sukkandikoo def ndànk te teey ci jaamu Yàlla yi. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi te di ko bàyyiloo xel ñëpp. Ñàkk yam googu nag daanaka fi mu doy si nii, am naa yaakaar ne mën naa waral jaam bu ci nekk boo amul sens dëgg mën ngaa amee problème ci jaam Yàlla yi. Maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi, ndax Yàlla sunu borom, comme ni ma leen ko doon nettalee jamono ci benn histoire boo xamante ni benn nitu Yàlla, ndeysaan, boo xamante ni dafa dajeek benn waxambaane. Ndeysaan, waxambaane di ko laaj benn dëkk, nitu Yàlla ki joxoñ ko armeel yi, mu dóor ko mu daanu. Am naa yaakaar ne ab diir mu jógaat, waxambaane bi laajaat ko tamit ba tey encore dëkk bi, nitu Yàlla gi joxoñaat ko armeel yi, même chose, mu dóoraat ko mu daanu. Ci ñetteel bi nag la benn waay ñëwee, daan na ko: "Waaye kii loo joteek moom ba di ko def nii?" Mu ne ko: "Kii daf may waaye deloo te daf may ñàkkloo fayda, ndax dama koy laaj ab dëkk mu may joxoñ ay armeel." Waxam waa ji ne ko: "Wallaahi, kii lim lay wax mooy dëgg ci moom. Yéen li ngeen def ab dëkk, moom def ko mu di dëkk, moom fee la def mu di dëkk." Am naa yaakaar ne ci la waxambaane naan ko: "Kon de maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, nag ma jéggal." Moo tax ñu naan doomu aadama boo xamul wala boo ràññewul, dangaa war a def ndànk te teey, ndax kooku yépp maam ak ñàkk teey moo ko yóbbe loolu lépp. Bi mu nee nitu Yàlla gi nag ma jéggal, nitu Yàlla gi daf ne ko carrément: "Heure soo ma dóoree ba ma daanu, ba fa avant may jóg laay jéggalu Yàlla ba Yàlla jéggal la, ma soog di jóg. Mooy ñaari dóor yi ma dóor yépp." Kon jaami Yàlla yi nañuy teey. Jaamu Yàlla bu ne del teey ci jaami Yàlla yi, tey def ndànk. Lépp loo gis, lépp loo dégg, bala nga caa commentaire wala nga cay débat, toppal loolee ba xam loolee lan mooy sababu def ga, wa ilaa lan mooy sababu jëf ga. Su ko defee da nga mën a réagir, da nga mën a xam na ngay réagir, te da nga def ndànk ba xam fi ngay teg sa tànk, ba tàngooru ëllëg du la ci fekk. Lii maa ngi koy bàyyiloo xel jaam ñi. Noonu la Yàlla sàkk tamit nitu Yàlla boo xamante nii wallaahi dana jéggale, waaye na muy jéggale yaaram moo metti. Am na nit Yàlla yoo xam ne fi mu boo leen tooñee, dana ne Yàlla kii jéggal ko, kii jéggal ko de, waaye ci kaw nii laa bëgg nga jéggale ko. Mooy danga koy da ngay da ngay da ngay da ngay muur ay bëtam, na ñàkki bët. Waaw, nii laa bëgg nga jéggale ko, na ñàkki bët. Wa ilaa Yàlla kii nii laa bëgg nga jéggale ko, na muuma. Wa ilaa Yàlla kii nii laa bëgg nga jéggale ko, na tëx. Wa ilaa Yàlla kii naa nii laa bëgg nga jéggale ko, na nga téye ay waay yàllam ba duutu mën dara. Wa ilaa Yàlla kii nii laa bëgg nga jéggale ko, doomam ji mu am ci moom yaakaar jële ko fi. Wa ilaa amagul gone, Yàlla kii téye ko bu mu amati gone. Am na nit Yàlla yoo xam ne foofu la ñuy jaarale seen njéggal. Même Yàlla sax day def loolu, Yàlla day def loolu. Jaamu Yàlla bu tooñee sunu borom, Yàlla day koy teg dara ngir jéggale ko bàkkaar boobu. Am na nit Yàlla yoo xam ne tamit noonu la ñuy jouer. Lii kat kàddu yi laabiire la ci jaami Yàlla yi, waaye kàddu yi tamit xettaliwaat jaami Yàlla yi rek lañ ci jublu, ngën gi xettali.
Ndax li nga xam ne kat lu ñuy yëg la, lu ñuy yëg nag kun ko yëglul doo ko yëg. Waaye nag ci biir yëg googu ñu ko yëg te di ko yëgle, ci barkeb ki ñu ko yëgloo ñu yëg ko di ko yëgle, ñoo ngi ñaan ci darajee xasida yi ko amut gis-gisub yëg loolee, waaye laa ko mu dégg-déggu dégg loola, yàlla na nga ko dégg, yàlla na nga ko gis ci darajaay Jaalibatul Maraaxib, Nooru Darayni, Wasilatul Muxaddamatul Xidma. Ñoo ngi siyaare nag, ndamoo, tiitaroo, sagoo, safoo mbooleem kuy saflu Yàlla rek tey safe ca safu Yàlla gi. Ñoo ngi lay siyaare tey safloo waat ci yow, tey sàppaliko ci yow ci darajaay xasida yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Barkem ñetti jëmmi Cheikh Abdou Lahad Sëñ Saliou Baye Cheikh Ndaw, ndawul Cheikh Ibra Fall li daan dawalal Cheikh Ibra Fall di yab gaa yi. Amoon na ñu ko yab ca yab gam ko yab gam daan yab, waaye nag ban demee ba xam ne kii mëni su koo yab ba buusa ko un centimètre, dañoo mujj yebbi Baye Cheikh, Baye Cheikh yab leen ci ak yabam, su ko defee yóbbu leen fa maam Cheikh Ibra, maam Cheikh jàllale leen ci Ahmadu, Ahmadu jàllale leen ca yoneen, waaye yonent suñ yonent bi, yonent bi Yàlla bi yeggale leen fa Yàlla. Kon yal na Yàlla def ak gindeeku ci ñi nga xam ne réer nañ réeruk saa'ir ak réeruk baatin. Yal na Yàlla def ci ñoom ak gindeeku, ngën gi gindeeku ci barkeb yaa rahmaanu, barkeb yaa rahimu. Di jéggulu ci kàddu yi lu ci dëng, lu ci dëng nag xëy na mën na matadik doomu aadama la, waaye lu ci jub nag sant nañ ko Yàlla, tey ñaan sama borom ful ko, def ko yiw ak njëggal, yaatal ko ci jàmm ñi, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yu nuyoo yeeg siyaar beeg warmaal geeg tatagal geeg bëgg geeg cofeel geeg fonk geeg wóolu geeg doylo geeg yaakaar gi lépp nag dañ koy jiital ci Cheikh Mamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Bachiru Mbàkke, waaye di ko jaar ci buntam bi Baabul Muridina, maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb, daa bay maam Seyna bu Njaay Ngond, maam Seyna bu Njaay may si bigu Kumba Fall. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, jaa ngeen jëf. Boroom ñetti jëmm yi, Baye Cheikh Ndaw daara ci Baye Cheikh Ndaw moom maam Cheikh Fall ma génn ñu ko, te it képp ku naan ashadu an laa ilaaha illallah génnoo ko, ndax ndawul Yàlla rek la woon, ndawul Yàlla la woon, wonniwul nag, ndawul Yàlla la, ndawul Yàlla la. Boo nee la woon day mel ni lu woon ni te wonniwul. Waaw, kon nag ndawul Yàlla la, lu daan dawalal Yàlla di yab gaa yi nga xam ci ndeysaan dañoo réere mbir, ngir def ci ñoom gindeeku, yab leen yóbbu leen ca maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf, ñu ngi siyaare bu baax, tey màggal, tey warmal, tey tatagal.